Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey, Soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, Soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Soxna Nafi Diouf mi ngi.
Maa ngi lay fay.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi nii rek, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Mais Gàmbi nga jógee de, Gàmbi nga jógee, dëkk Abbas Jaaju.
Waaw, Gambie laa jógee, dëkko Abbas Jaaju. Abbas mu Ayda Samb, Abbas mu Sénégal, Abbas mu Gambia. Waaw, jóge fa nag, sama papa Youssou Ndour yóbbu ma comme ni mu koy defee rek. Berseeg yëpp ak Fatou Camara. Yóbbu ma, ma dem, Abbas Jaaju dalal ma, jëlal ma hôtel comme ni mu ko doon defee. Hôtel 27 étoiles. Lekk, naan, tëdd, nelaw. Enjoy, xamaam lépp. Gambie ay 30 étoiles la fa am. Ndax Gambie mel noonu, neexaayu Gambie moo jéggi dayoo. Youssou Ndour yóbbu ma, ma dem ci concert ba toj, macha Allah. Ñu koy ñaanal jàmm, di ñaan mu jig ko, di ñaan mu jig ñun ñëpp, ñu am jàmm, am salaam.
Waaw. Mais fecc bi nga fa fecc moo tukkal jamono, ndax fecc nga ba daanu, ñii naan dafa tarxiis, ñii naan moo ko def exprès, tugg ne du teew ñi nataal. Fecc nga neex na lool nag, jéggi dayoo. Noo dundee loolu?
Man artiste laa, man nan laay tarxiisee ci kaw ay scène? Man artiste laa, man lu ma def man la neex. Man champion laa. Man maa fecc ba mu neex, xam ni nit ñëpp bég nañ, ma boole leen ci daanu.
Waaw waaw.
Gis naa ay sëriñ yuy génn nag naan seenu Youssou Ndour ku ciy daanoog affaire yooyu, nañ bàyyi yooyu, barki sëriñ Ba.
Dañ laa woo.
Man Sëñ Tuubaa laa yaakaar, yaa ngi dégg? Man Sëñ Tuubaa mooy sama lépp. Nañ ñu may jàmm. Ay seenu Youssou Ndour bi ngay daanoog seenu Youssou Ndour, përie naa fa 10 fois. Youssou Ndour, Youssou Ndour àdduna la. Youssou Ndour seenam boo ci xalangoo sax jàmm ngay am. Tawféex, taysiir ngay am. Léppay ubbeeku. Nañ bàyyi yi ñuy def noonu. Ay Youssou Ndour kenn warul daanu seenam ak kenn warul përie, nañ bàyyi yooyu yi def noonu, nañ ko def feneen, du doxee fii de ci buuse, waaw.
D'accord, mais ci biir loolu daanu bi, ñi ñi nee nañ est-ce que gaañu woo?
Lu ma gaañu? Man maa daanu, man artiste laa, looloo gën a tuuti samay bagage.
D'accord.
Man maa jékki-jékki ne taj ta taj ta taj ta.
Waaw.
Ku randa pata pix tar daanu. Man maa jékki-jékki teg lii, épaule bii laa teg, ku randa pata pin tar daanu, teg yàpp bi. Lii xam nga fi yëpp yàpp la.
Waaw.
Teguma ndigg li.
Waaw.
Lii lépp ndawal la, ci laa ko teg, nga xam day bonde. Waaw, te foofu dafa nooyoon nepp. Waaw.
D'accord, ci biir loolu nag gis nañu li nga xam ne moom nga explosé li nga xam ne moom moo di scène bi, ñëpp daal di apprécier, ndax nee naa la artiste ki nga xam ne moom moo di Boucher Ketchup kenn dootu ko naatamle. Mais jamono ji nag gis nañ ne Gambie da nga ko téye sa loxo lool nag.
Teewuma Gambie, adduna laa téye ngir Serigne Touba. Man damaa am wéeruwaay, ku am wéeruwaay doo man lu ma laala gën lu ma laalul. Jamono ji artiste bu bëgg lu baax, da nga may jege. Ku bëgg sa yëf fës, da nga may jege. Ku bëgg lépp di neex di nooy, da nga may jege. Ku bëgg ñu lay suivre, da nga may jege.
Mais gars yi nee nañ nekk tooy snapper du peuple.
Ah, lu tax loolu kañ yow yaa ko wax.
Ah déet, gars yi ko wax dama ko dégg de.
Loolu moom Événement yi mag yëpp maa koy couvrir nag.
Ah,
Ah doom nag, ah, dañoo wax dëgg. Événement yi mag yëpp.
Mais dama ko dégg rek.
Waaw, mais ku ànd ak Youssou Ndour xanaa nag mooy dëpp ga nag. Youssou fu muy dem moo naan la kar.
Waaw.
Mon fils.
Waaw.
Est-ce que tu es prêt pour aller avec moi au Gambie?
Waaw. Yow mi directement.
Direct.
Waaw.
Appel Youssou.
Waaw.
Papa.
Waaw.
Ne ma mon fils.
Waaw.
Tu es prêt? Ma ne ko papa, je suis prête.
Waaw, prête na.
Yaa ngi dégg Viviane nii, Viviane fan la ñemee dem ci àdduna? Fan Viviane jamono ji fan la ñemee dem te xëccuma ñu ànd? Viviane tere laa koy waxee. Vivi, fan nga ñemee dem te àndoog Boucher? Tontul ma ñooñu. Bu la neexee ngeen laaj ko ko. Aïda Samb fan la ñemee dem ci àdduna te àndul ak man? Aïda Samb. Pape Diouf fan la ñemee dem àndul ak man? Yaa ngi dégg Kumba Gawlo, suñu contrat macha Allah, maa ngi koy siyaare. Kumba Gawlo woo nañ ma, ñu proposé ma contrat, dem naa fa ñaari fan répétition, mais dafa tombé papa woote Youssou, ma war a dem Gambie. Loolu moo tax couvrir ma le 13 bi, mais yeneen événement mi je suis prêt à couvrir tes événements.
Te moo tax yow demoo couvrir Ahmed Fofana.
Waaw, ba pare gis nga man du ma fen, barke Seydina Mohamed, barke Alxuraanu Karim.
Atlanta jooja.
Atlanta dañ ma jox contrat, ma publicité ko ba mu des 10 jours, papa Contrat bi xam nga Youssou moom kooku sama papa la, bu wootee Day doy waar.
Woote.
Ci laa waxtaan ak Ahmed Fofana Atlanta. Sargal jigéen bi. Jëndaloon na ma billet yëpp ba fay ma cachet ak lépp. Xam nga ma bàyyi lépp dem Gambie. Kumba Gawlo tamit même chose, mais ñoom ñëpp damay liggéey ak ñoom. Su affaire yi passé, incha Allahu rabbi, ku ma ci woo rek ma jàppale la.
D'accord, ñu far ci yow bay na Abbas Diadio moo la jox millions yu bare ba 4x4 bi nga wone barki démb ne jënd nga ko, moom moo la ko daal di jox, am naak amut?
Non, 4x4 maa ko jëndal sama bopp.
Sa xaalisu bopp.
Man kenn musuma may oto. Kenn musuma may terrain. Kenn musuma may kër. Lépp loo gis ma dawal ko, man maa ko jënd sama xaalisu bopp. Kër goo gis ma dëkk ci, man maa ko jëndal sama xaalisu bopp. Mais teraanga nag du wees teraanga. Da ngay gis nga liggéeyal nit wala nga ànd ak moom, mu jékki-jékki li ngeen sekk mu def ko ba paase ko. Mais ay oto yooyu yëpp, Yàlla def na ni nit musuma koo may ci àdduna. Nit musuma may kër, musuma may oto, nit musuma may téléphone. Yooyu genre yooyu noonu. Lépp sama alal lay génn. Te sama ñax la.
Ci biir loolu ñu fekk la buntu camp pénal, Viviane di sa jigéen, wax nga ko léegi, di fi ñëw di joxe don ba noppi ne dafay daal di may li nga xam ne moom moo di concert bi. Nga ko yëgee, lan nga yëg?
Waaw, je suis choqué. Gis ngeen vidéo bi. Dafa ma woo rek ne ma: "Boucher, damay tëgg camp pénal ba pare dama leen di jox ay don." Ma jooy. Choqué.
Demal bu ko wuyu, yow demal. Tu es choqué, waaw.
Waaw, choqué. Waaw, surpris, choqué.
Waaw.
Ma ñëw mu wax ma ko. Ma kontaan parce que ñu nekk ci neexuma ñu ñëpp dem. Mais Yàlla nag moo bindee noonu àdduna. Ñii dañuy nekk ci kaso, ñii nekk ci hôpital, ñii nekk ci mbedd mi dox, ñii nekk seen biir kër, ñii dem ci avion yi, ñii dugg ci terrain yi, ñii dugg ci oto yi, ñii dugg ci vélo yi, ñii dugg ci moto yi, ñii dugg ci gaal yi. Nit ñi kenn yemul. Léegi nag boo xalaatee loolu, xam ni Yàllaa ko dogalee noonu, doo soxor, doo iñaan, te da ngay xam ni lépp sunu borom la. Moo tax dañuy santaat Yàlla rek, di leen ñaanal ñoom ñëpp, caabi féete leen ginnaaw, Yàlla génnee leen fi. Tey xam naa ne su ma duggee dinañ naaw ndax Ketchup moo ñëw.
Ndeysaan.
Te xam naa ne namoon nañ ma.
D'accord, mais ci
Non, man Médoune, yow tey dinaa la may 500 000.
D'accord.
Médoune, yow da nga may tuddal ay nit yoo xam ne dama Médoune, est-ce que xam nga ni man Lat Diop rek laa bëgg? Médoune, est-ce que xam nga ni man Lat Diop mooy sama yuur? Yow Médoune, est-ce que xam nga ni man Lat Diop attanuma ko? Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, billahi wallahi tallahi, barke Cheikhul Khadimi, man su ma xamee ay affaire u Macky Sall ak ay politique ak réew mi sax, Lat Diop laa suivre, moo tax ma xam ko. Man Lat Diop sama bakkan bi dama ko bëgg, murit bi mu doon. Social bi muy def. Lat Diop man attanuma ko. Man Lat Diop, barke alxuraanu karim, Médoune. Billahi wallahi wa taalaahi, bu may barke Cheikhul Khadim yaa ma dugal foofu. Lat Diop man je l'aime. Man Médoune, Lat Diop dama ko bëgg. Non, xaaral ci Lat Diop.
Mais tonton Médoune, ñu yeggale actualité.
Barki Seydina Muhammad, dama bëgg Lat Diop. Lat Diop attanu ma. Yow Géejawaay fi mu nekk, xam nga lu moo gën a neex? Ngay ànd ak koo xam ni Géejawaay seen yaakaar képp ci moom lañ ko teg. Lat Diop rek la ñu yaakaar. Tey bu dara xewoon Géejawaay nii, bu Lat Diop tëddee di nelaw, ndam li ci moom la da koy fekk, dañ koy yéene ko am sa ndam.
Kon mooy maire bu wóor.
Barki Serigne, kooku romb na maire di dem, kooku mooy méréris.
Waaw, d'accord.
Barki Seydina Muhammad, Lat Diop mooy méréris. Kooku romb na kooku, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa jàppale. Lat rek.
D'accord.
Non.
D'accord, ñu ñëw ci li nga wax léegi ci détenu yi ci biir ci seen vie carcérale bi nga xam ne nag moom lañ nekk di dund. Gis nañu tout récemment le ménageur de Viviane Djidiack daal di génn wax lu ko metti ci Viviane, ne moom it bu nekk prison gisu ko, dégg ko. Yow bi nga déggee loolu en tant que li nga xam ne nag moom moo di porteur de voix, nan la la def ak noo ko gisee?
Viviane ak Djidiack ñoo far. Ku la tuddee doom desee la tu la dara. Djidiack daa tuddee Viviane doom laa dégg.
Moo ko wax, waaw.
Kon Viviane, Djidiack deselatu ko dara. Doom dafa fort. Viviane ak Djidiack, Yàlla na ci jàmm def jàmm, Yàlla def jàmm. Djidiack nit ku baax la. Nit ku sincère, nit ku fidèle. Xol bu rafet. Djidiack soo gisee tabaxul ay kër ak ay immeuble, dimbali ay nit moo tax. Lu mu am jox na ko nit ñi toog. Yaa ngi dégg? Djidiack ak Viviane, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Loolu laa am lu ma ciy wax. Viviane delluwaat ci frère am, waxtaan ak moom, tàllal ko loxo. Djidiack moom ak Viviane.
Waaw.
Kon Viviane mooy dem.
Waaw, Viviane ak Djidiack, waaw.
Non, Viviane mii ku koy ma, Viviane mii Djidiack moo ko mag. Yow da ngaa dof de. Viviane mii di mel ni liir kii. Yow gis nga Viviane ko ñu ko gis yow, bu fekkee ci ku ci mag daal na dem sa morom. Waaw, mu jeex. Waaye Viviane moom Djidiack mënu koo mag. Viviane moom magul Viviane, magul Djidiack.
Mais Coowal politique bi nag, Ketchup, gis nañu nit ñi nga xam ne ñu ngi ciy dee am Sonko indil Macky Sall lëmbe na réew mi, loo ci wax?
Yàlla na Sénégal am jàmm. Man benn président laa am ci àdduna.
Muy kan?
Muy Xaadimu Rasul.
Benn premier ministre laa am ci àdduna.
Muy kan?
Muy Serigne Moutala Khadim Rasoul, Serigne Mountakha. Man benn président laa am, muy Serigne Touba Khadim Rasoul. Benn premier ministre muy Sëñ Mountakha Bassirou. Yaa ngi may dégg? Kon man damay ñaan jàmm. Bu ma gisee man nag damaa mën lu baax. Damaa mën lu baax, gis nit waxal ko lu baax, comme ni ma def keroog Amadou Sall. Ñu may saaga. Ne ko sa papa nangam ak nangam ak nangam. Mais dama ko yéene baayam. Amadou Sall, damaa yéene baayam li mu doon. Te bu ko baayu keneen doonoon, ma yéene ko ko. Soo gisee ma ne ko ku sañoon am baayu président, su ma ko gisaatoon léegi ne ko ku sañoon am yaay ju mel ni Marème Faye Sall. Loolu j'assume. Parce que man loolu laa xam, wax lu baax, xaw ma wax lu ñaaw. Su ma gisoon baayu keneen ku doon président tey, doomu Macron, su ma ko gisoon dinaa ne ko billaahi ku sañoon sa baay doon Macron. Yaa ngi dégg ma? Yooyu laa xam, xaw ma lu ñaaw. Mais man Serigne Touba Khadim Rasoul mooy sama président, kee mooy sama premier ministre, Serigne Mountakha. Waaw, yàlla na dëkk bi am jàmm, dëkk bi sedd, dëkk bi am tawféex.
Ban message ngay jox jeunes yi? Jeunes yi.
Jeunes yëpp ànd ak dal, ànd ak tawféex. Ku nekk lijjanti sa bopp, gérer sa bopp, liggéey, jaamu Yàlla, tawféex, taysiir, déglu kilifa diine yi, déglu kilifa aada yi, te xam ni réew boo ci nekkee boo amul wéeruwaay gasax nga. Barki Sëriñ Bamba. Pape Sarr, je l'aime. Pape Sarr, defal lu la neex. Naa la wax benn affaire de. Pape Sarr nekkuma fi woon biñ koy laal, biñ koy laal di ko bant bantee nii, nekkuma fi woon, damaa nekkoon Gambie. Te loolu muy xeex noonu, maa ko gën a mën a xeex fuuf, te maa ngi ci. Mais man nag Pape Sarr daa xër, xeex système la.
Waaye yow amoon na association.
Waaw, association boobu ci laa nekk, mais man damay jaar ci ay këyit ak i mbir nga xam ni man tey bu li Pape Sarr def nii, su ma ko defee kenn du ma teg loxo. Yaa ngi may dégg? Pape Sarr nag daa xër, waaye nag dañ koy ñaanal jàmm, na xam ni wéetu ci benn yoon. Ñoo ngi ci ginnaawam ba mu leer. Ñun amuñu lu dul suñu kilifa yi. Barke Sëñ Bamba, ñun Cheikh naa Cheikh Saad Bouh lañ am, maam Limaamu Laay, maam Baye Niass, Bou Kounta Ndiassane, maam Alaaji Malick, Serigne Touba Xaadim Rasul. Ñun ñii la ñu am ak ñu baax ñi. Ku ma fàtte Sëñ Muntaxa. Waaw, Sëñ Muntaxa.
Waaw, yabal na délégation ñoom seen Bass Abdou Khadre, jëwriñu Youssou ministre ak yeneen mbokk ci Macky Sall.
Ah, Sëñ Muntaxa, loolu yëguma ko, maa ngi koy soog a yëg. Ñëpp ñaanal Ada Fass, xale la boo xam ne daa teel a sotti. Teel a sotti baaxul. Boo teelee sotti, boo deewul semmal.
Ak encadrement.
Encadrement bu génnee, xam nga lu muy def?
Mbër day am gétt.
Xam nga bu génnee lu muy def? Mag yi buñ ko topp ne mag yi nañ dem vers moom, jëli ko indi. Xale la Ada Fass, xale la Ada Fass. Man fekk naa ko ci Fallou Ndiaye, bu may nuyu sax du ma xool. Ada Fass day sëgg, xale la bu baax, mais cat a ko topp. Cat dafa garaaw, cat ci xale teel a sotti dafa garaaw. Gis nga ay buuse yii nii, jaar nañu menuisier, jaar soudeur, jaay yàpp, def lu ne, kocc koccal lu ne def nañ ko. Dugg, man dugg naa ci foosu 450 mètres, génnaat te xaw ma lu ma génnee foos. Géejawaay, ku ko weddi nga jël sama caméra bi yóbbu. Géejawaay laa dugg ngan di foos, génnaat te xaw ma lu ma génnee. Yooyu yëpp ay cat yuy dañ la. Damay jékki-jékki am ay ngan di taab, ay cat yuy génn la. Mais ay Ada Fass yi du ñu am taab. Taab boo ko amul da ngay xoolaat sa bopp.
Lu tax du ñu am taab?
Xaw ma, Yàlla ku mu bëgg rek lay teg taab, parce que taab mooy génne cat.
Mais lan moo tax? Waaw, kon moom Yàlla bëgg ko moo du am taab.
Non, déedéet, taab yi du yooyu. Yàlla daa am ñu muy tànn pour defal leen taab, am ñoo xam day tànn pour cat bi feeñ ci yow. Léegi cat bi nag ci daa feeñ ci Aada. Léegi Aada foog mu bu génnee nii dina génn. Léegi gars yi dañ koy kii nii, xam naa dañoo juum dafay affaire nii, dinañ ko génnee léegi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Jantal booy la Ada Fass, Aada Ndakaaru. Boo génnee nag nekkaat ci yoon bi.
Ayca Boucher.